Alhamdulillah alqaa'ili fi qur'aanihi alkarim: yaa ayyuha alladina aamanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaquun. Nahmaduhu wa nasta'iinuhu wa nastahdiih wa na'uudu bihi min shuruuri anfusina wa min sayyi'aati a'maalina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala haadiya lahu. Wa nashhadu an laa ilaaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallama tasliman. Amma ba'd, fa inna sawma Ramadan fihi fadaa'il kathira, dalika anna as-sawma rubu al-iman. Qaala sallallahu alayhi wa sallam: as-sawmu nisfu as-sabr, wa qaala aydan: as-sabru nisfu al-iman. Wa qad tamayyaza as-sawmu bi xaasiyati nisbati ila llahi min bayni saa'iri al-arkaan, id qaala Allahu taala fima xakaahu anhu nabiyuhu sallallahu alayhi wa sallam: kullu xasanatin bi ashri amthaliha ila 700 da'f illa as-siyaam fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Wa qad qaala taala: innama yuwaffa as-saabiruuna ajrahum bi ghayri xisaab. Wa fi bayaani fadli as-siyaam aydan qaala sallallahu alayhi wa sallam: as-siyaamu junna, fa ida kaana ahadukum saa'iman fala yarfus wala yajhal, fa in imru'un qaatalahu aw shaatamahu falyaqul inni saa'im marratayn. Walladi nafsu Muhammad biyadihi la xaluufu fami saa'imi atyabu inda Allahi yawma alqiyaamati min riixi lmiski. Wa lissaa'imi farxataani yafraxuhuma, ida aftara farixa bi fitrihi, wa ida laqiya rabbahu farixa bi sawmihi. Wa liljannati baabun laa yadxulu fiihi illa alsaa'imuun. Qaala sallallahu alayhi wa sallam: inna liljannati baaban yuqaalu lahu arrayyaan, yuqaalu yawma alqiyaamati: ayna alsaa'imuun? Fa ida daxala aaxiruhum uxliqa dalika albaab. Wa yaqulu sheykhuna radiyallahu taala anhu: amma alsiyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa ni'ama, li anna fi ljannati baaban laa yaqif fihi siwa ahli siyaami faxtasib. Noo ngi tàmbali suñuy kàddu ci sant suñ boroom mi nga xamee ne moo wax ci téereem bi tedd bi ne: yéen ñi nga xamee ne da ngeen a maa gëm, dama farataal ci yéen woor weeru koor, ni nga xamee ne noonu laa ko farataale ci ñi leen jiitu woon. Ana lu tax ma farataal ko? Ngir ngeen góobe ci ragal Yàlla. Dañ koy sant, di sukkandiku ci moom, di muslu ci moom ci suñuy bon boni bakkan, di seede ne képp kum gindi dara du la réeral, waaye képp kum réeral dara du la gindi. Te seede ne amul benn buur boo xamee ne jaamu ko dana jur njariñ, ñàkk koo jaamu jur lor ku dul moom. Day seede ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaamam la, ndawam la. Yàlla Yàlla yokk ci moom xéewal ak mucc ak jàmm, yokk ko ay saxaabaam, yokk ko ki nga xamee ne mooy ki gën a kawe ci jëwriñam yi, waaye yokk képp koo xamee ne yaa ngi jaar ci yoon wu mu xàll. Mbokk yi tedd yi, weeru koor dafa bari ay ngëneel. Cheikhul Xadim nee na bokk na ci jaamu Yàlla yi ëpp ay ngëneel moom weeru koor. Mën na noo wax ne weeru koor buñ séddale woon gëm Yàlla ñeenti xaaj, weeru koor mooy benn xaaj ba.
Te loolu li ci firnde wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne as-sawmu nisfu sabri. Nee na muñ, woor mooy genn wàll ga. Waaye mi ngi dellu wax ne as-sabru nisful iman. Nee na muñ mooy genn wàllu gëm Yàlla. Kon loolu day firi ne koor kon bu fekkoon dañoo séddale gëm Yàlla ñeenti xaaj, koor mooy benn ba. Waaye bokk na ci li koor ràññi koor ci jaamu Yàlla yépp, suñ borom daf ko askanale boppam. Dafa bàyyi jaamu Yàlla yépp, tànn koor, askanale ko boppam. Ndax nee na kullu xasanatin bi ashri amthaliha ila sab'imiati da'fin illa siyam fa innahu lii wa ana ajzi bi. Nee na man maay ki nga xamee ne dama tabe, dama bari ngëneel, ba tax na lu waay def ci lu baax dinaa la ko fulal ba mat 10. Ful googu mën naa àgg ci 700. Lu mel na joxe, ku joxe benn suñ borom dana la ko fulal ba mu àgg 700 ci ak tabam. Waaye nag ba mu des koor, koor nee na moom li ma ciy fay ab jaamum bu ma ko nangoo kenn du xam nu toll, dama koy jóor. Ndax koor moom maa ko moom, man maa ko moom, man Yàlla maa koy fayal sama bopp. Ku ne xam ne nag ab tab moom buy maye ndi tabam toll rek lay maye. Te suñ boroom nag kuy tabe rek moo la gën a tabe, ndax kuy tabe ci moom nga ko jële. Mi ngi dellu wax ne ñi nga xamee ne ñooy muñ, bu ma leen di fay, fay ga du am fu muy yem. Innama yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xeyri xisaab. Kon muñ lu am solo la ci diine. Suñ boroom nee na bu koy fay du ko wutal ab app, du ko wutal ab yemukaay. Waaye bokk na ci liy firndeel ngëneelul weeru koor wax gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam dellu wax ne alsiyaamu junnatun fa ida kaana ahadukum saaiman fala yarfus wala yajhal fa in imru'un qaatalahu aw shaatamahu falyaqul inni saaimun marratayn walladi nafsu Muhammad biyadihi la xalufu fami saaimi atyabu inda Allahi min atyabu yawma atyabu inda Allahi yawma alqiyamati min riixi lmiski wa lisaaimi farxataani yafraxuhuma ida aftara farixa bi fitrihi wa ida laqiya rabbahu farixa bi sawmihi. Mustafa sallallahu alayhi wa sallam dafa dellu wax ne koor ab barrière la, ab barrage la. Moo tax képp koo xamee ne woor na ci yéen, bu mu wax lu bon, bu mu def jëfi ku xamut. Nee na bu nit xeexeek moom wala mu xastanteeg moom, nee na bu mu ko topp, na wax ne man day damaa woor, na ko wax ñaari yoon. Nee na man maa ngi waat ci ki nga xamee ne sama bakkan mi ngi ci loxoom, mu Yàlla, man yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na xet gi nga xamee ne mooy génne ci gémmiñu ku woor moo gën a neex gët misk ci suñu borom yowmal qiyaam. Ndax ku ne xam ne ne boo toogee lu yàgg sa gémmiñ day am xet gu muy génne. Nee na xet googu moo dàqal suñu borom laj ko la ñu gët ci yowmal qiyaam. Te mi ngi dellu wax ne aji woor ji day ñaari mbégte la am, ñaari mbégte yoo xamee ne dana ko bég. Mbégte mu njëkk bi mooy buy ndogu, ku ne xam ne ne booy ndogu sa da ngay kontaan. Waaye mbégte mi gën a màgg nag mooy bu dajeeg suñu borom yowmal qiyaam. Nee na bu dajeeg moom dana xam ne mooy payaakon bi. Waaye bokk na ci ngëneelul weeru koor Àjjana am na bunt boo xamee ne woorkat ya dong ñoo fay jaar. Mi ngi mel ne salon d'honneur. Ku ne xam ne ne aéroport am na bunt boo xamee ne salon d'honneur lañ ko tuddee. Bunt boobu boroom doom bay tànk yu mag yi rek ñoo fay dugg, ñoo fay jaar. Suñ boroom itam nee na àjjana am na bunt boo xamee ne ku dul woorkat yi doo fa dugg, te bunt boobu ar-rayyaan lañ koy wax. Inna lil jannati baaban yuqaalu lahu ar-rayyaan, yuqaalu yawma alqiyamati ayna as-saa'imuun, fa ida daxala axiruhum uxliqa dalika al baab. Nee na boobaa dañuy woo ana woorkat yi, nan beru ja ñëw leen jaar ci bunt bi naan buntu ar-rayyaan. Nee na buñ jaaree ba mu jeex dañuy tëj bunt boobu, keneen dootu fa jaar. Cheikhul Khadim mi nga xamee ne mooy suñu bunt jëm ci suñu borom, mi ngi dellu wax ne ama siyaam fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa ni'ama, li anna fi ljannati baaban laa yaqif fihi siwa ahli siyaami faxtasib. Nee na koor day bokk na ci li nit ki gën a mën a amee ngërëmul suñu borom, te ngërëmul suñu borom nag moo war a tax a jóg ñun ñëpp, ndax moom rek moo am njariñ, ndax mooy ki nga xam ne bu la gërëmee ku la mere du la wàññi dara, waaye bu la gërëmul itam, bu la nit ñëpp doon gërëm itam du la jariñ dara. Nee na nag koor bokk na ci li koy gën a maye, li gën a maye ngërëmul suñu borom, ndax ni ko xadis boobu waxee, nee na am na bunt boo xamee ne kenn du ci tàbbi ku dul woorkat yi. Weeru koor nag ni ñu ko waxee farata la goo xamee ne suñ borom daf ko gàll bépp jullit, ndax mi ngi wax ci alquran ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Nee na yéen ñi nga xamee ne gëm ngeen ma, dama farataal ci yéen woor ni ma ko farataale ci ñu leen jiitu woon. Dellu wax ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Nee na weeru koor bi nga xamee ne ci la wàcc alquran, mu nekk njub ñeel mbindeef yépp, waaye nekk njub gu leer ak nekk loo xamee ne moom alquran day tàqale dëgg ak caaxaan. Nee na kon képp koo xamee ne xam nga ne weeru feeñ na, na nga woor. Alayhi salaatu wasalaam dellu wax ne buniya al islaamu ala xamsin: shahadati an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaati wa itaai zaka wa siyaami ramadan wa xajjil bayt. Nee na lislaam bu fekkoon mbaar la wala ak kër la, juróomi kenn ñoo ko téye. Kenn ku ne xam na ne wàccuwaay bi mu am ci tabax, ndax mooy tax tabax ba taxaw, bu ci kenn yu nekkut tabax ba day daanu. Nee na la ci njëkk mooy seede ne amul benn buur boo xamee ne jaamu ko dana jur njariñ, ñàkk ko jaamu jur lor ku dul Yàlla. Waaye nga seede ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam Yàlla ko yónni. Waaye ba ca topp mooy nga taxawal julli, defe ko ne ko suñu borom bëggee. Waaye ba ca topp mooy nga joxe asaka, ba ca topp mooy nga woor weeru koor, bu mujj ba mooy nga aj Màkka ci boo ko mënee. Woor nag am nay farata, am na farata yoo xamee ne bu nu ko defut koor ga du baax. Farata yooyu nag mën na wax ne ñaari farata la, ni ko Cheikhul Xadim waxe: faridatu siyaami niyatun wafat wa kaffuna am muftiratin ulimat. Nee na ñaari farata la koor am. Bu njëkk ba mooy nga yéene. Yéene ji nag bu fekkee ñun ñi nga xamee ne ci ngiru imaamu Malik lan aju, ba mu juumut, guddi gu njëkk ga mën ngaa yéene. Yéene nag xol moo koy def. Yéene na fas yéene naa woor weer wépp. Bu ko defee du jar ngay yéene waat. Kon loolu tax loolu moom la ñuy tudde guddi gi nga xam ne dañ ci fas koor.
Kon war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax. Guddi gu njëkk gi ñëpp daje ci jàkka ji, am pas-pasu woor weer wépp. Waaye la ca topp mooy ñi bàyyi lépp loo xamee ne dana dogloo nit ki, nga xam ne loo xam ne boo ko defee sa koor dootu baax, te mooy bànneexu pëy yi ak bànneexu biir, mooy lu demee nag lekk naan wala jaxasoo. Yooyu itam danga koy bàyyi. Lépp loo xamee ne dana la dogloo rek dana tax nga dog, nga bàyyi ko. Kon ñaar yooyu mooy ponki koor. Waaye am na ay sunan yoo xamee ne boo ko sàmmantee sa tiyaaba day gën a yokk. Yooyu Cheikhul Khadim nee na ñett la. Bu njëkk ba mooy nga teel a dog, waaye nag ginnaaw bi jant bi soowe. Waaye ba ca topp nga yéex a xëdd, waaye bul bàyyi ba mu naaj nag ca mujj guddi ga. Waaye ñetteel ba mooy nga téye saw làmmiñ, bañ cee wax ay caaxaan, waaye nga ci tudd Yàlla ak di ci wax wax ju baax. Koor nag mbokk yi tedd yi mën noona wax ne mook julli mooy am. Du càggee ne képp koo xamee ne yaa ngi julli rek am nga julli. Du càggee ne képp koo xamee ne yaa ngi julli am nga julli. Koor itam noonu la demee. Du càggee ne képp koo xam ne woor nga rek am nga koor. Ndax alayhi salaatu wasalaam nee na innama ataqabbalu salaata mimman tawaadaa biha li azamati walam yastatil ala xalqi walam yabit musiran ala maasiyati wa qataa annahaara fi dikri wa rahima almiskina wa ibna sabil wal armala wa rahima almusaab. Nee na suñ borom julli gi muy nangu mooy ki nga xamee ne daf koo toroxlul, dafa ànd ak toroxlul suñ borom, toroxlu màgg suñ borom. Waaye ki nga xamee ne dafa toroxlu ak mbokki jullitam, du leen wan ak rëy, du rëy rëylu seen kaw. Waaye julli gi muy nangu mooy ki nga xamee ne du sax ci ay bàkkaar. Ndax ku ne xam na ne bàkkaar munta ñàkk ci doomu aadama, waaye liñ bañ mooy nga nuur ci, nga sax ci. Am na ku baax koo xamee ne dañ koo laaj ndax wàllu yu dana def bàkkaar, mu ne waaw dana def bàkkaar, waaye nag du ci sax. Kon li bon mooy continuer ci bàkkaar. Waaye nee na julli ki muy nangu mooy koo xamee ne bëccëg bi yépp da nga sax di ko tudd, di ko fàttaliku sa xol moom suñ boroom. Waaye ki nga xamee ne mooy am yërmaande, kooku la ñuy nangu ak julleem, ci yërman, ci yërëm ci ñàkk, waaye yërëm ndoxaneem, waaye yërëm ku néew doole, waaye yërëm képp koo xamee ne musiba dafa dal sa kaw. Suñ boroom nee na kooku lay nangu ak julleem. Koor itam noonu la, du càggee ne képp ku woor rek am nga koor, ndax koor du bàyyi lekk ak naan dong ci waxtu yi, waaye koor ab jéggalo boo xamee ne day tax nit ki bànneex yi suñ boroom tere yépp mu sax ci bàyyi ko. Koor da ko ci tàggat ba bàkkaar bànneex yi nga xam ne suñ boroom daf koo tere yépp mu mën koo bàyyi. Ndax alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xamee ne bàyyi woo waxi caaxaan wala jëfi caaxaan, suñ boroom amut soxla ci nga bàyyi lekk ak naan. Kon ku woor waroo wax wax ju baaxut, waaye waroo ko jëf. Moo tax am na borom benn xam-xam bu ne bariwaana ku woor koo xamee ne dafa dog, waaye bariwaana ku dog koo xamee ne am na koor. Ana kan moo woor ba pare dog? Mooy ki woor bàyyi lekk bàyyi naan, waaye cër ya ma ngi cee def lu naqari suñu borom, ma ngay xool lu muurta xool, wala mu koy wax, wala mu dox jëm ca, wala mu fas ko. Nee na kooku day donte bàyyi na lekk ak naan, na xam ne wóorut. Waaye ana kan moo woor ba pare dog? Mooy ki nga xamee ne ay cëram sàmm na ko, waaye nag ma ngay lekk ak naan. Nee na kooku dog na, waaye am na tuyaabay koor insha Allah. Ndax suñ borom li nga xamee ne mooy ruuxu koor, Mooy loolu, mooy nga sàmm say cër. Cheikhul Xadim loolu moom la wax, nee na na ngeen yeewu, suma siyaamu fantabih lam yanxasir fi adami al akli faqat la taxtarir, fa rubba saaimin maa aljamaa laysa lahu fihi siwa almajaa, fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan yu sahwi, amsik an alnazari lil xaraami walmashi wassamaa an kalaami wa kulli fikratin radiyatin kama amsakta an aklin wa shurbin ulima, wala tukassiru suxuura wal futur mumtali al batni fa tuxramul ujur. Nee na na ngeen yeewu, yéen ñi nga xamee ne yéen a may déglu, ci ne koor day yemut ci bàyyi lekk ak naan dong. Nee na bu ngeen jàppee ne foofu la yem, na ngeen xam ne da ngeen a waru, ndax bariwaa na koo xamee ne dafa woor ànd ak nit ñi te du ca jële lu dul ab xiif aku mar. Nee na dëgg-dëggi koor mooy cër yépp woor ci lépp loo xamee ne dana ko jural bàkkaar. Nee na sa bët na woor, bul xool lu xaraam, waaye say tànk na woor, bul dox jëm ci caaxaan, waaye sa dégg na woor, bul déglu loo wërta déglu ay bàkkaar, ndax kiy waxi bàkkaar ak ki koy déglu ñoo ci am. Waaye bul wax loo wërta wax, xalaat sax lu baaxut waroo ko def, ndax xol ci cër yi la bokk. Bépp xalaat bu ñaaw nee na danga ko war a bàyyi ni nga bàyyee lekk ak naan. Te itam booy dog itam bul ëppal ca ndogu la, bul lekk ba sa fii biir fees dell, ndax kon li tax koor gi suñ borom farataal ko man nga ko cee bañ a am. Bu fekkee li nga waroon a lekk ci bëccëg bi yépp nga boole lekk ko ci guddi gi, boole ko la nga waroon lekk ci guddi gi, loolu njariñul koor dootut feeñ. Ndax koor li muy jariñ mooy nit ki néewal doole ay bànneex ak ci bëgg-bëggam, ndax ku ne xam na ne bëgg-bëggi nit ak ay bànneex mooy li nga xam ne moo dox, mooy tey ñu àgg ci suñu boroom. Koor nag néewal doole bëgg-bëggi bakkan ak bànneex bakkan moo ko tax a jóg. Waaye bu fekkee li nga añutoon wala li nga lekkutoon ci bëccëg bi yépp nga bëgg a boole lekk ko ci guddi gi, loolu Sëñ Tuubaa nee na buñ ko defee danañ ñu suñ boroom du ñu fay, wala boog danañu xañ ab yool. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l-axirati xasana wa qina azaba naar. Allahumma ja'alna min alladina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.